Moo jàkkaarloog nun. Ñu ngi lewtoo di yootante. Attention, jàppante nañu, jàppante nañu. Mbaye Dione am na ngem, yëpp na loxol gauche ba ca ngem la, mu ngi koy plaqué, yëkkati na ko, daw nag moom mu bañ. Ah, jàppante nañu, xale bi bañ na. Waaw waaw, déggal loolu. Le 8 décembre. Issa Diouf la, ñoom ak waa Sobène Sassène, association bu mag bi la. Xale yaa ngi bëre. Mbaye Diouf, la ilaha illallah. Mbaye Dione mu jàkkaarloog nun, waa Sobène Sassène, le 8 lay doon. Dana saf sap. Eh, jël na ko, mu bañ. Waaye mais xale bi mën na bëre. Ah, xale bi mën na bëre. Insisté na, bañ na, nee na du ma ko nangu. Téyante nañu, ñu ngi téyante, ñu ngi téyante, ñu ngi téyante. Ba léegi jël amagul. Ndeysaan, 2 millions 500, Gor Production, terrain gaal bi lay doon. 2 millions ak genn wàll, maanaam 2 millions 500 mille la tegal mbër yi ca terrain gaal gi. Attention, ñaari xale jàppante ba metti na, jàppante ba metti na. Dem nañu ca lang ja.
Le 5 janvier 2019.
Dem nañ ca lang ja, arbitre sifflé na, atte na leen. Waaw.
Wa ANAS na a tax Doudou Faye dena ngoyta meke a tegan prix ke 1 million.
Ndeysaan.
Maodo na ref ka me.
Association
wa ANAS dena ngoyta
des amateurs de lutte simple du Sénégal, Doudou Faye jiite ko. 1 million lañ fi indi. Arbitre sifflé waat na, attention. Ah, la ilaha illallah, mbootante ba metti na. Jàpp na ca tànk ba, mu ngi koy yóbbu, daan na ko. Waaw waaw, la ilaha illallah.
Dena ngoyta mais saate fe Mbam Log.
Déggal loolu.
Le 7 décembre maaga na.
Fans club Faye Mbodj ca Mbam la ñu woote.
100 millions teganu prix ka maaga.
Pape Kade nga ne de, moom moo woote, mooy président fans club Faye Mbodj.
Animation Faye Mbodj Zal Faye.
700 000 la.
Te ref tika no saate fe Mbam le 6 fo le 7 décembre.
Waaye combat Mbaye Dione bi ñu gën ko am ci Grenade.
Mbam, merci. Bo ndiik i suur.
Attention, Mbaye Dione Sall, tànk ba ngay joxe ndax wóor na. Xale bi jàpp na.
Le 7.
Jàppante nañ ca kaw.
Mémorial Khady Diouf.
Jàppante nañu.
Samedi le 7 décembre.
Jàppante bi metti na.
2019.
Ah, attention, mu ngi koy kal, mu bañ. Wéyale na ko. La ilaha illallah. Tegante nañuy bopp.
1 million, 1 million te tegu maaga no saate fe Sokone.
Attention, mu ngi koy xëcc muy bañ, mu ngi koy topp fu ñu jëm, mu ngi koy topp, dem na. La ilaha illallah.
2000 francs.
Ah waay, xale bi
no saate fe Sokone.
Seen bërëb bi metti na.
Bo ndiik i suur no yegnit ke Souley Sagne Production a numtuxiid ngal ne rek.
Ndeysaan, Souley Sagne.
Président Souley Sagne.
War a tëgg moom tam.
A weta saison deuxième édition.
Amateur yi nangu wunu. Issa Diouf.
Du mouvement Doole Suñu Gox. A ref tika meke ten arène.
Ñaari xale yaa ngi bëre.
Souley Sagne a xoyta me.
Momo Ngom ak équipe am nee nañu teg.
Na arène Adrien Senghor. No mbak.
Faye Mbodj ne teg.
Ref ka me tambour major Djilass.
Déggal loolu.
Ndeye Fatou Adama Dialy tena ref ka me. Souley Sagne tegan prix ke 1 million.
Ah.
Souley Sagne tegu me te ref ka.
Waaye déggal programme ya.
Meke na arène Adrien Senghor.
Combat ba metti na waaye sotteegul.
A ref ka Baye Sagne, responsable APR a.
Eh, jàppante nañu, jegante nañu.
A salma korole Djilass.
Attention, jàppante ba.
Te ref tika koy.
Jàppante ba.
No arène Adrien Senghor. Bo ndiik rek i suur.
Waaye damay ragal temps bi jeex te daanante amul.
Tamsir Faye.
Ndeysaan.
Tamsir Faye e délégation no oxey jokel a njal a paax.
Ah, attends.
Directeur général.
Mu ngi koy takk.
De la.
Mu ngi ko bëgg a ceinturer.
Tamsir Faye, directeur.
Boo génnee ñu avertir la. Attention, remplacé na ko, pincé na ko, mu bañ. Ah waaye ndax doole ji daf caa nekkatul wala déet? Eh, Issa Diouf, xale bi jël na ko, dem nañ ca lang ja. Waaw waaw, arbitre day atte, day atte kay. Diouf a ñoxo bay.
Conseil environnemental.
Waa Sobène Sassène, man de sant bi rek moo ma doy waar.
Directeur technique ETM waxey jokel a njal.
Bare nañ ba dugg ci biir nit ñi te daanante amul.
Kon no fogole in way.
Waaye xale yi, arbitre woowaat na leen, mu ngi wax ak ñoom, avertir na. Ah, amateur yi lu ñuy yuuxu? Xanaa waxtaan ba yàgg, Issa Diouf. Waaw waaw, Faye jël na ko. Waaw waaw, ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewatoo. Eh, jàpp na ko, laa ilaa, daan na ko. Aha, daan na ko, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, daan na ko. Gars yi nanguwuñu, waaye daan na ko. Wala ñu xooli VAR. Ñu ngay dem ca Malick. Nee na lan moo xew? Ana lu muy réclamer? Malick a ngay wax ak moom. Malick Ngom a ngi wax ak moom. Laa ilaaha illallaah. Eh, song na ko, jël na tànk ba. Eh, mboot na ko mu bañ. Laa ilaaha illallaah. War na ko ndomba, war na ko ndomba. Ay waay lii, waay waay, daan na ko waay. Mbine Gueye ki daan na ko, Mbine Gueye ki daan na ko, Mbine Gueye ki daan na ko. Xale baa ngi noonu, Ngoundiane la ware. Laa ilaaha illallaah. Attention, Thiaka, xale bi il est les. Attention, taxawaay bi, boo xoolee ñaari mbër yi ñoo xaw a tolloo taxawaay. Mbaye Dione nanguwul, bind na recours, dafay réclamer, am na ci droit. Ndeysaan, déggal. Ndeysaan, Issa Diouf, waa Sobel Sassène dañoo war a tëgg lamb, teg 1 million Kañ la loolu?
500. 1 million 500.
1 million 500 mille.
Le 8.
Le 8.
Le 8 bi di ñëw nii, dimanche bi di ñëw nii.
Fii ci arène Adrien Senghor.
Waaw waaw.
La ilaha illallah.
Ndeye Fatou Adama Jali, Maodo Faye. Waaw, dina neex de.
Ay waay Issa waay. La ilaha illallah. Thiaka Faye moo jàkkaarloog nun. Ah, avertissement ba teel na, waaye amateur yi nanguwuñu, amateur yi nanguwuñu, avertissement bi dafa teel. Ah, Mbaye Dione déposé na. Thiaka Faye ngay bëre.
Caaka ngay chercher, waaye attention, arbitre atte na leen, avertir na Caaka, avertir adversaire am.